Wax jéggalu ci retard bi. Bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ni moom moo amoon Ziguinchor, foog naa ni Sénégal yépp nangu ngeen ne kenn mënu cee def explication bu jéggi bi ci Dame Mbodj def te mu leer ci bopp sénégalais yépp, ndaxte minute yépp leeralal na leen, wax na leen A ba Z naka la procès bi tàmbali. Donc foog naa loolu ñëwaat ci sax du ko laaj. Bu ngeen demee xool ci archive yi, ñëpp xam nañ ni procès bi déroulé ak li fa am lépp, waaye fàttewu ci dara. Ma di ko ci félicité, di wax rek damay ñëw ci solo après loolu, ndaxte bi procès bi amee, ndogal jóg na ci, décision de justice am ci. Décision de justice boobee bi mu ci amee, ki ko àtte te am sañ-sañu àtte ko ndax nekk am ne am les compétences, daf ko signifier ki mu ko war a signifier, muy préfet, bokk ci administration territoriale. Préfet ñu jàpp ne liggéeyam mooy moom it mu signifier ko gouverneur, gouverneur yëpp jox ko ministre de l'Intérieur. Loolu bu amee, kii di mandataire u Ousmane Sonko bu xëyee dem Direction générale des élections ànd ak huissier moom itamit, ba ci ginnaaw ba mu xaaree ba jot not jugement boobu, huissier jël moom ci boppam kayit boobu war koo jébbal Direction générale des élections pour ne ko suma client de ak sunu candidat bii ngeen boddi ci liste électorale yi, yoon nee na ngeen delloo ko ci liste électorale yi. Loolu nag gis ngeen bi mu amee ba tey ñaari yoon wala ñetti yoon su ma yeboo, Ayib Daffé mii di mandataire jóg na dem ci DGE, waaye bi ci njëkk dañ na ko tey du nu dalal kenn. Bis bi ci topp ñu ne ko circuler, y a rien à voir. Ci ku yor bataaxal tribunal, yor jugement ci loxoom, yor itam un certificat en tant que mandataire d'un citoyen. Loolu nag di ay violation flagrante yu sénégalais yëpp teg seen bët. Te foog naa réew, njàng ak xam-xam moom moo koy suuxat. Kon réew mi toll ni Sénégal, ñu am université Cheikh Anta Diop, barki démb ay problème amoon fii ba ay nit jóg, ay xale wala xëy na sax ay nit ñu manipuler, Yàllaa xam, parce que ba tey leeraluñu ñan ñoo taal fac droit boobu. Ñu bare di ko naqarlu, ñu bare di ko mettitlu, ñu bare di ci am luñ ciy wax. Waaye li ñu remarqué mooy bu fekkente ne xam-xam ba ñuy jàngale ca fac droit boobu dañuy wëlbatiku war koo appliquer fii ci Sénégal, ñi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci loolu, nekk ay avocat, ñi nekk ay juriste, ñoom maître Mame Adama Guèye, ñoom maître Doudou Ndoye ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xam ni loolu képp mooy seen métier, ñoom ñëpp yëkkati seen kàddu wax ne lii jaarul yoon. Wante ñu gis ne administration bi nga xam ni moo war a respecter loi, moom nanguwul appliquer droit. Kon dañuy laaj ñun suñu xale yi, njàng mi ñuy jàng ci université, est-ce que am na njëriñ? Est-ce que xëy beeg gont bi ñuy xëy ci université di jàng savoir, temple du savoir, est-ce que amati na njëriñ bu fekkente ne droit bi ñu fay jëlee, ay nit ci seen neexaayu bakkan kese ak ci seen coobare bopp dañ koy interpréter nu mu leen neexee? Loolu nag di précédent bu dangereux, parce que bu ñu demee ba administration, ministre de l'Intérieur nga xam ni li ko may sañ-sañ mooy droit, mooy république, mooy respect des institutions, moom mooy violer des décisions de justice, bañ ko appliquer, di violer ay àq ak yelleefu ay candidats ak ay sénégalais. Loolu nag buñ ci tolloo, Sénégal ci boppam, li tax mu nekk Sénégal, loolu lañ nekk di mettre en danger. Loolu moo nar a nasax, parce que loolu moo nekk di moom lañ nekk di salfaañe. Te loolu nag il faut ñu taxaw ci, parce que loolu yëpp politique moom moo ko lal. Gis ngeen liñ daj balaa ñuy ñëw fii. Gis ngeen ne fépp foo xamante ne dañ fa tudd turu Ousmane Sonko wala wone fa photo Ousmane Sonko, problème day am. Ousmane Sonko daal mooy ki nga xam ni juste Macky Sall mën na xëy jël arrêté ne dama tas partem avant que ñu mën a def ay recours wala di ko signifier waa PASTEF, ñu dindi ay posteram, tëj ay permanence am, te loolu teguñu ko fenn. Waaye moom bu amee sañ-sañ Yoon jox ko droit, moom du ñu respecté ak yelleefam. Loolu est-ce que mën na continuer? Loolu dañuy waxante dëgg, est-ce que mën na continuer? Sénégal nag, président Macky Sall bi mu toogee ba léegi, moom ak ñi mu àndal, ñu ngi koy xambee ci boor bu ne, ñu ngi koy xambee ci boor bu ne. 2012 ba léegi, façon xoqatal bu nekk teg nañ ko fay opposant politique. Mais fii nag, fii la summum bi yam. Moo tax li may njëkk a yëkkati kàddu mooy mastaw askanu Sénégal, ndax li ñuy nit ñi di dund ci ay violation ak ci ay métital, Sénégal gi yépp ñoo ko bokk dund. Donc maa ngi leen di mastaw, di mastaw itam suñu mbokku jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw mur bii duñu dégg, ñuy dund lu metti, ñu nekk en grève de la faim, ñuy xiifal, di dund métit, di dund ay brimades, ñu leen di tere ay visite, di leen tere seen ay àq ak seen yelleef, ñu ngi feebar. Loolu yëpp lan moo ko indi? Ndax bokk bi ñu bokk ci benn parti politique ak ànd bi ñu ànd ak benn adversaire politique. Maa ngi leen di mastaw, di mastaw ki nga xamante ne moom mooy Soxna Khady Ngom, moom mi jur ki nga xamante ne moo waral coow li. Am na ñoo xam ne seen làmmiñ dafa, seen gémmiñ dafay nàcc, ñu ngi wër ci plateau yi di wax. Waaye ñooñu foog naa ni bu ñu toogee tey, ñu xool ñoom seen njëriñ ci Sénégal, xool ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko njëriñam ci Sénégal, bu ñu defee comparaison yi, war nañ xam ne ñoom amaluñu Sénégalais yi benn njëriñ, parce que ay mag yoo xam ni njaaxum rek ngeen di wax. Bu ngeen saagawul yenent bi, saagawu leen gëm-gëmu nit ñi, yéen a ngi saaga ay jigéen ñu nga xamante ne dañu sukk jur koo xam ni yéeneem ak taxawaayam du lenn lu dul bëgg Sénégal mu avancé. Loolu nag daf may indi ci mastawu Ousmane Sonko, di ko mastawu lool, di ko wax Ousmane masta coono, di ko wax Ousmane gënal dëgër, xam nañ ni dëgër nga, waaye gënal dëgër. Masta coono ndax Ousmane, yow li nga dund ci politique, dund ko ci Sénégal, bu yeboo am ñu ne est-ce que jar na ko de. Yow Ousmane, jàng nga, ñu dàq la, radier la ci li nga xamante ne sa xam-xam, sa njàng, say waajur la ci dugal. Ousmane, sa politique bii nga dugg tax na ñu privé la de ta vie privée, privé la de liberté, privé la de santé. Léegi nag li ci des mooy privé la même de ta citoyenneté, mooy li nga xam ni moom la la Sénégalais yi Sénégal jox, nga bokk ko ak sa moroomu Sénégalais yépp. Lenn kese moo dese état bi fi ne nii ak Ousmane Sonko, mooy daal di xëy rocc ci nationalité sénégalais ne ko dootoo sénégalais. Lu weesu loolu amul luñ ko deful, amul xeetu brimade bu mu dundul. Te loolu lu ko waral? Bëggam Sénégal. Lu ko waral? Amam une vision. Lu ko waral? Jàpp ne am naa solution pour que Sénégal change. Loolu képp moom moo ko waral. Loolu ñu taxaw nag tey muy yéeneem ci Sénégal. Te Ousmane lu mu wax dafa ni bis bu ma jëlee réew mi, dinaa delloo Sénégal sénégalais yi, dinaa delloo àq ak yelleef sénégalais yi, dinaa jël Sénégal teg ko ci kanamu multinationales yi. Mu am nag un complot international contre sa personne, un complot international, parce que nag bu ma nee complot international, damay indexer la France, les États-Unis, les lépp lu nekk kuréel droit de l'homme ci àdduna bi, parce que nañu waxante dëgg, droit de l'homme premier mooy le droit d'être un citoyen libre. Loolu du Sénégal moo ko jox Ousmane Sonko, déedéet. Loolu les Nations Unies ñoom ñoo ko ratifié, ne bépp doomu aadama fu mu munti nekk dafa am droit ci intégrité physique am, dafa am droit ci ay liberté am, dafa am droit ci àq ak yelleefam. Te loolu moom la ñuy violer pour Ousmane Sonko. Mais gisuñu benn organisme international mu yëkkati kàddoom taxaw ci wax. Dafa mel ni mbir mi da leen a arrangé. Pourtant ñu ngi leen di dégg. Barki démb Ukraine, politique lu am dans d'autres pays, dès qu'il se passe lu gën a tuuti mooy def nañu ay condamnation. Mais là on assiste à un être humain, un individu, parce que moom ci ay croyances politiques am, moom ci position politique am, moom lañ ko boddee, moom lañ ko stigmatisé, moom lañ ko persécuté. Et les gens vont jusqu'à ne pas respecter les textes de loi, ne pas respecter la justice, ne pas respecter les institutions. Te justice boobu ñu bañ a respecter tey, tëj na fi ku ne. Ay nit yi nit tëj nañ fii ci Sénégal ndax outrage à magistrat. Mais quand c'est la République, quand c'est l'État, ils ont le droit de faire ce qu'ils font. Du ma ñëwaat ci taxawaay bi lu dul yokk ci rek ne ñépp xam nañ ni ñi toog ci table bi, ku nekk ci ñoom képp mën ngaa taxaw ne allié wu Ousmane Sonko, waaye du ñun kese, ndaxte ñi ko bëgg ak ñi ci bokk bare nañu. Dafa fekk rek ne fii Sénégal toll, loo gis rek dafay am initiative, loo gis dafay am ñu ko jiite.
Loo gis day am ñoo xamante ne ñoom ñoo def les premiers pas. Mais su ma yeboo ne ñi ñu bokkal langue politique bi, ñu bari ci ñoom, ñoom ñëpp seen ay place mu ngi fii tey, te bu ñu ko yëgoon tey, xëy na kenn du leen fi jiitu. Ma leen di appeler waat nag ni ko Dianté defee, ñu xam ni ce qui se passe tey au Sénégal dépasse na des histoires d'ambition politique. Il s'agit de l'avenir du Sénégal, mais il s'agit même de l'avenir de l'Afrique, parce que ñii nekk di comploter pour que Ousmane Sonko ak Sénégalais yi ànd ak moom bu ñu exprimer seen voix ci élection yii di ñëw, defuñu ko képp benn parti politique PASTEF wala benn candidat. Dañ ko def l'ensemble de l'Afrique qui est debout, l'Afrique qui veut récupérer ses ressources, l'Afrique qui veut changer de politique, l'Afrique bi nga xamante ne moom moo bëggatul gis ay doomam ñu dugg ci gaal yi di dee, Afrique bi nga xamante ne moom moo am diaspora bi bëgg a ñibbi ci Sénégal. Afrique boobu taxaw def benn say, bëgg a taxaw nag xool son destin, xool son avenir, ba pays africains yi nekk fi yëpp nekk des alliés du candidat Ousmane Sonko, des alliés de nous-mêmes opposition. Afrique boobu la ñu bëgg a faagaagal en brisant le rêve, parce que bu ñu briser cette force, cette jeunesse, cet espoir, c'est-à-dire que rien ne sera plus comme avant dans nos royaumes d'Afrique. Parce que nag on a beaucoup pleuré des coups d'État, on a beaucoup pleuré des situations yu nga xam ne ñu ngi koy am ay putsch fii ci àdduna bi, ci sa Afrique yi ko wër, mu tardeel ñu. Mais lii nekk di raam mooy coup d'état bi gën a horrible ci coup d'état yi mës a am Afrique, parce que avant ay armée ñoo ñëw jël pouvoir, mais là c'est un groupe d'individus ñoom ñoo bëgg a jël le pouvoir des mains des populations, le pouvoir de la jeunesse, le pouvoir de toute une nation. Loolu coup d'état mënu koo ëpp, mënu koo rëy. Donc nag dafa laaj nag taxawaay ci sunu wet, dafa laaj ñu dépasser sunu ay personnes, ñu jiital sunu nation, jiital sunu Afrique, ñu taxaw temb nag ba ni ñuy condamner coup d'état, ñu condamner lii Macky Sall ak ay ñoñam bëgg a def. Du ma détailler lépp parce que ñi fi toog, kenn ku nekk di nga ñëwaat ci lu nga xam ni jot naa koo fàtte wala lu ma def manquement. Di rek yëkkatiwaat kàddu di wax ne grève de la faim bii Ousmane Sonko ci boppam nekk di def ak Bentalaat Sow, te ñu yëg ni yeneen détenu campé Rebeuss ñu ngi koy def en solidarité de nos sœurs, di wax ne war nañ ci taxaw seetlu, di demander nag ak toutes les femmes, par ma voix, na ngeen mobiliser wu. Dans les jours à venir, on va appeler toutes les femmes sénégalaises, ngeen ànd ak ñun ñu génn ci mbedd yi, ngeen ànd ak ñun ñu taxaw nag taxawaay bu am solo, parce que jigéen ñii ne ci kaso bi ñu leen di métital, ce n'est pas normal ñu leen di xañ seen ak seen yelleef. Ce n'est pas normal ñu tëj leen, privé leen de liberté juste parce que dañu am appartenance politique. Di ñaan jigéen ñépp, yéen ñi nekk seen biir kër yi takk seen i bracelet, yéen ñi nekk seen biir kër yi di xaar nu ngeen di parrainer Ousmane Sonko, le premier combat mooy ñu ànd xeex ba suñu moroomu jigéen ñi jotaat seen ak seen yelleef, parce que loolu mooy tax solidarité bi Ousmane Sonko di def te mu nekk loo xam ne baaxul ci santeem, mu mun koo dakkal. Loolu mooy tax détenu yi nekk Rebeuss, solidarité bi ñuy def te grève de la faim te ñu xam ne baaxul ci seen santé, ñu mun koo dakkal. Donc nag, aux femmes, je vous donne rendez-vous très bientôt. Bu ñu wootee, muy guddi muy bëccëg, bu kenn tànqamlu, yéen ñëpp pare leen, amul kañ la ak naka la. Bis bu ñu nee prip rek, ngeen yëg ni Maimouna Bousso woote na. Na ngeen xam ni mu ngi woote ci turu Lakos, na ngeen xam ni mu ngi woote ci turu Sénégal yëpp, na ngeen xool mu ngi woote ci turu Linguère yëpp. Nañu jóg, ndax bu ñu yëkkatee suñu kaddu, jigéen ñi dinañ xam ne ñu ngi ak ñoom. Te ki nga xamante ne mooy directrice su camp pénal bii di jigéen, ñu ngi koy interpellé di ko wax ne ko xejuñu ci moom. Xamuma nu mu tudd, mais na delloo si xelam, na delloo si xelam. Li muy def, c'est indigne d'une femme. Même les ñi yor les pénitenciers yi nekk Rebeuss ak ñeneen, liñ leen di li ñuy def prisonniers yi, moom lu raw loolu la koy def. En tant que jigéen, en tant que jigéen, ñu dénk la ay jigéen, dénk la ay yaay, naka nga leen a mën a matitalee? Naka nga leen mën a naqaralee? Fee ñeneen ci Rebeuss, lu mu metti metti, jooyuñu lii suñu jigéen ñi di jooy. Jigéen di teg loolu moroomu jigéenam, elle n'a qu'à revenir à la raison. Na jox suñu détenus yi seen ay droit de visite, na leen jox seen i droit, lu ñu bëgg a jënd ñu jënd ko, na arrêté di leen maltraiter ak di leen menacer, parce que nag on va faire une manifestation contre sa personne et contre sa politique, parce que il faut que les droits de ces femmes soient respectés. Et j'invite toutes les femmes à se tenir prêtes à me rejoindre. Maa ngi leen di jaajëfal, di jéggalu ci guddaayu kàddu yi.
Merci, madame Maïmouna Bousso.